Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di ñaanal sama waa koñ nag. Ginnaaw ma sant Yàlla, sant yonent bi, sant Seex na Saadu bu sama wasila, ndax waa kër Seex Saadu bu laa, waaye waa kër Seex Saadu mooy waa kër yonent bi sallallahu taala wa sallam. Moo tax nag tarixa yëpp ñoo leen ëmb, ndax ñoo ali bayti Rasulullah. Dama ci sant Yàlla, sant yonent ba. Man la Mbaye Ngaye, artiste comédien, délégué de quartier Pencum Tilène. Li tax may ndax sant waa kër Cheikh Saad Bouh, ba ma amee 13 at laa dugg seen biir ba tey, ba dégg naa si ñetti seex kaala nañ ma ñetti yoon, ba ren lañ ma mujj seexalaat. Kon sant Yàlla, sant yonent ba. Gërëm naa sama waa koñ nag, sant naa leen, ndax nag peccum liir bu neexee ndey jaa téye sa mbagg ma. Sama waa koñ lépp ñoom la, ndax suñ ma jàppalewul woon du ma mën a sori, ndax benn lam du yëngu. Mais sama waa koñ ñoo ma jàppale, rawatina sama kër gii ma dëkk, muy sama kër famille, jàppale nañ ma. Kon nag dama leen di gërëm, di leen sant, ndax lépp ñooma, rawatina sama rakk ji nga xam ne moo nekk fii ci kër gi di kilifa, ndax kilifa du tuuti. Sama rakk bi Moussa Fall bi sama nijaay gaañoo, sama mag gaañu, moo fi des taxawaay, taxawaayu baay, taxaw taxawaayu nijaay, taxawaay taxawaayu mag. Ma koy ñaanal Yàlla ak yonente ba, fu mu bëgg a yegg Yàlla na fa Yàlla ak yonente ba yeggal. Ak sama rakk ji, ñoom Kumba Faal, ñoom na fi saw, ñoom ñii ñëpp mooy fi ma toog tey di wax. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Sama waa koñ nag, liñ ma seede, dañu baax rek. Suñu waa koñ dañoo baax rek, te li ñu wax yëpp dëgg la, ndax man faluma sama bopp, faluma sama bopp. Ba Bamba Fall waxee délégué quartier bi, bu mu ñëwee dafa ne: "Tàllal leen seen loxo, ku bëgg a candidat bi na tàllal loxoom." Ne ñëpp wote, ñëpp bank seen loxo, ne kenn du wote. Ndax ba ma nekkee délégué quartier léegi yàgg na. May gërëm tamit Yacine Diagne, ndax tey waroon na fee nekk toog war a wax, ndax moo xam affaire yu jigéen. Ma nekk ci réseau Siggil Jigéen, nekk ci femme mouvement bu Québec, nekk ci AFM di def violation faite aux femmes, dem nag tribunal mu jàngal ñu. Jànguma français de, mais lépp lu droit xam naa ko. Yacine ma jàngal droit tribunal, moo ma jàngal leadership, jàngal ma ni ñuy aare njaboot, jàngal ma ni ñuy yore koñ. Ba bi délégué quartier bi ñëwee diisul fa laa jàngee tamit social, ndax social laa doon dox di dem si lépp di ñëw ba délégué quartier bi fekk ma si. Ah, délégué quartier nag jaaxaluma, ndax dafa fekk jàng naa ko ba pare. Bi Bamba ñëwee ne day fal, ñëpp toog, mu ne: "Tàllal leen seen loxo." Kenn tàllalul. Alaaji Umar Kane, ancien député maire bu Ablaye Wade, jóg taxaw naka: "Bamba, kenn du tàllal loxoom. Ñëw wuti ñu góor, wuti ñu keneen. Mbayang mii la ñu wuti, jig nañu te moom lu ñu bëgg tey, moom lu ñu bëgg ëllëg, kenn contre ko." Ndax bu mu nekkee délégué quartier yàgg na. Ma nekk si nag di góorgóorlu, ama dara, Yàlla moom moo yor yëpp daal. Te booba artiste may nekk artiste, nee nga di nga toog ñu waxtaanaa si. Ma nekkee artiste yàgg na, ndax booba doom laa doonoon, maa ngi amoon booba 7 at ba nëgë ni si maa ngi si. Waaye maa Yàlla rek moo yor lépp, ndax sama yaay daana wax ne ku am 100 xarit, 100 dërëm du la yendal kaso, ndax xarit bu nekk dina génne dërëm, nga am sa 100 xarit, am sa 100 dërëm. Yàlla nag jàppale ma, yoruma ko de, waaye Cheikh Sadibou moo ne sama taalibe dëgg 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 dëgg, man Cheikh Sadibou du yor compte si banque bi di wàññi ay lisa ay xaalis yu dul jeex, kooku du sama taalibe. Ndax yonent bi daawul am ñaari mbubb. Mu ne sama taalibe dëgg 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 du am dërëm sa banque ba, te bu bés taxawee lu mu war a faj dina ko faj. Man ci taalibe Cheikh Sadibou yooyu laa bokk. Dencu ma dara, aw ma dara.
Mais bu bés taxawee, li ma war a faj rek, Yàlla dina ma ko jox si kàttanu Yàlla ak yonent ba ak Seex Saadu ak sama liggéeyu ndey ak sama barke baay. Nii ñaa ngi wax ne nag li may def, fan laa koy jëlee, fu may jëlee xaalis beeg yooyu. Ma nekk ci social rek nag. Barke Dembo Njaay rek laa fayal benn koo xam ne mi ngi Ropomandel, ñu téye ko fa une semaine, ñetti doom, 280 000 francs. Ma génn sama xaalis dugg si koñ bi, majjal yëkkati xaalis bi, dem yëkkati ko fay ko. Maa ngi si juróom benn ñeent yoo xam ne ndeyu daara laa si. Sëriñ Afia, maay seen ndeyu daara. Naa Trera, maay seen ndeyu daara. Waa kii ni mu tudd Moussa Ndiambe de borom daaru, maay seen ndeyu daara. Bu ma ko dee lim du ma fi jeex. Te taalibe Seex Saadu bu laa, mais Tijaan yee Xaadir yëpp laa boole ëmb. Man lu ma dugal social, yërmande. Ndax man Yàlla daf ma bind, dama am xolu yërmande, am xolu ñeewante. Su ma gisee taalibe yi, dama leen daan dajale, indi leen sama kër. Bu ñu tilimee, maa leen di fóotal. Suñu feebaree, maay boot yóbbu kër sóor, maay sang. Taalibe yooyu tey, ñeen ñi ubbi nañu magasin di liggéey, doon commerce, di ma jàppale. Taalibe yooyu tey tudde nañ ma ay doom ba Mauritanie, te booba xaw ma seen ndey, xaw ma seen baay. Ndax lu tax ma dugg social, ñun benn lañu. Kan mooy suñu yaay? Awa. Kan mooy suñu baay? Adama. Muy Adama ak Awa. Adama, Awa, si la ñëpp soxee ko. Yàlla moo ñuy wan xerente boppam ba tax mu def Pula Fuuta, Bambara, Saraxule, Manjaaga, Séréer. Mais bu ko neexoon mu def ñi rek benn wirgo bi, mais Yàlla moo def loolu. Yàlla nag bu mu defee loolu, tànkaar mu ne ay jullit ngeen. Jullit ak moroomam mooy mbokkam. Te nit ki dafa war a am yërmande. Soo yërmalul doomu aadama, Yàlla du la yërëm. Soo suturaalul doomu aadama, Yàlla du la suturaal. Foog suturaal doomu aadama, yërëm doomu aadama. Li sa waa koñ bi wax nii yëpp dëgg la, ndax jigéen ji wëndeelu si mbedd bi, ku toog amul fu mu fanaan, day la wax demal kër mère Mbaye Ngaye. Soo fi xamul kenn, nga ñëw ma dalal la. Du ma la tëral si suuf, sama kaw lal laa lay tëral. Maag yow ay nekk ndoo. Gaa yi wax nañ ko si affaire bi. Su ma gisee xale boo xam ne dafay tumuraanke, xaw ma fu mu nekk, xaw ma ndeyam, xaw ma baayam, ma jël fat. Su ma toogee ba yëf yi wante ma xaw ma kenn, ma yóbbu Empire d'enfant, dem yegg si Pane Mbaw, jox ko ko mu yor ko. Social, association bu ma bokk, daayira bu ma bokk, dama mës a bëgg social, ndax dama bëgg nit ki dimbali doomu aadama, ndax doomu aadama mooy lépp, mooy lépp. Boo dimbalee doomu aadama, Yàlla jàppale la. Soo yërëmee doomu aadama, Yàlla yërëm la. Soo toroxalee doomu aadama, Yàlla toroxal la, ndax Yàlla moo fonk doomu aadama. Kon nag ku nekk da nga war a jàppale doomu aadama lépp loo man, ndax social du pour yëkkati xaalis rek joxe. Social dem na ba si nit ki nga xam ne kii am na problème, nga dem dugg si néegam, toog waxtaan ak moom, wala nga ne ko dama la soxla, mu ñëw sa kër toog, nga waxtaan ak moom, na ko luy sa problème, sa yaay laa wala sa mag laa wala jigéen laa comme yow, wax ma lan moo nekk sa problème. Di nga xam problème am boobu. Ndax man loolu dama si liggéey, te Yacine Diagne tax, ndax dama liggéey si violation faite aux femmes, am femmes yu bari yoo xam ne dañ leen violé, ñu am problème mu boo xam ne seen problème mu bopp la, mënuñu ko wax doomu aadama, mënuñu ko wax seen mbokk, mënuñu ko wax seen frère, mënuñu ko wax seen yaay. Mais man dinaa dugg si biir ba xam problème boobu lan la, jàppale la, dimbale la ba nga dellu siwaat. Loolu sama rôle la bokk, dama ko xam. Moo tax kon délégué quartier bii nga xam ne moom lañ ma jox, tiituma si, ragaluma si. Su ma tëddee dinaa nelaw. Sama quartier nag mi ngi nii, xale yaa ngi nii, ñëpp ma bëgg, ndax dama jël xale yi, jël ilimaan yi, niñ la ko waxee, jël yëpp, ñëpp samay conseiller lañu. Bu ñu amee problème mu xale, ma jël xale yi jiital yóbbu. Su ñu amee problème boo xam ne problème mu mag la, ma jël mag ñi yóbbu, jël ilimaan yi yóbbu. Niñ ko waxee rek, bañ na ba police tudd ma Maire arrangement, ndax boo déggee maire arrangement bi, koo jox convocation police quatrième, mu ne bu leen ko jox maire Mbaye Ngueye ndax maire arrangement la. Commissaire ñu tase séminaire, ma ne ko: "Commissaire, xam nga ma?" Mu ne: "Déedéet." Ma ne ko: "Man maay maire arrangement." Mu daanu suuf ree. Ma ne ko: "Xam nga lu tax?" Mu ne ma ne ko bu fekkoon ne convocation bu ñu indil délégué quartier, mu téye ko na la koo joteel, nga ne diw, mu ne xaar ma ma ñëw, wala bu subaa nga dellu siwaat, boo ñëwee fekk fa kooku nga lijjanti ko. Kon police du am liggéey, ndax police bi mu fi toogee, gendarme toog fi di liggéey, di defar ay civil, tenue bi rek la. Mais ñu bokk teen ñoo jaxasoo ay got. Délégué quartier bu nekk, koñ ba nga dëkk, mën nga faa régler loo xam ne du yegg police, du yegg gendarmerie, du yegg tribunal. Man nag Yàlla jàppale na ma si loolu. Macha Allah.
Lan mooy sa diggante ak Pape Demba ak bés bi mu la dégmal?
Oh, sama diggante ak Pape Demba sori na, yàgg na, ndax Pape Demba Ndiaye bi muy ñëw si jamonoy tey, est-ce que booba amul ay 20 ans wala lu ko topp ak yooyu? Yàgg na. Mu ñëw, ñu dénk ko Alaaji Abu Sekk. Alaaji Abu Sekk yegg si, daanaka Pape Demba am naa, mu ne ko jamono tey yëpp rëy na, waaye Abu Kamara mii mooy sa baay, Mbaye Ngay mii mooy sa yaay. Boobu ba léegi maag Pape Demba, taawam yi maa ko ngénte. Ba léegi maag Pape Demba. Pape Demba bëggul ku ma xool bët. Pape Demba lu mu am sedd na ma si, ma yëg ko ak yëguma ko. Bu ñu jógoon léegi, artistes yëpp dem, ñuy dugg si oto, balaa kenn dugg si oto, Pape Demba ne na maire bi dugg ba pare. Oto bu rafet bu luxe la may dugal. Bu ñu demee hôtel, balaa kenn dal, Pape Demba ne na maire bi tànn néegam, ma tànn sama néeg ba pare. Pape Demba bëgg ma, ma bëgg ko, te Yàlla rek a tax. Fu ñu daje dañuy kottante. Suñu photo yëpp boo ko gisee, nii laa kottante ak Pape Demba. Mu am si man yërmande. Lii mu ma defal nag, defalu ko Médina yëpp, Sénégal yëpp la ko defal, ndax am na ñu ko waroon def te defuñu ko. Am naa nag ay sargal yu baree bari, ñu bari sargal nañ ma Médina, ñu bari sargal nañ ma, artistes yi ñu bari sargal nañ ma. Mii bii dama ko yëg, ndax kuy fàtte démb doo gor, te Pape Demba fàttewul démb. Ndax sama yaay daana wax ne pour du fàtte ñaar: ki ko xoj mu dee ak ki ko jox mu lekk. Pape Demba fàttewul loolu. Pape Demba fa ma féete woon ak moom démb ba tey, cër boobu mi ngi ma koy jox, mi ngi ma koy won, mi ngi ma koy jox, mi ngi ma koy won. Yàlla yeex, mënoon na bàyyi ba ma dëddu génn àddina, mu toog si télé yi, mère Mbaye ak nii, mère Mbaye ak nii, wala mu woote Douta Seck wala Sorano ne mère Mbaye ak maa ngi koy defal hommage. Waaye defu ko. Def na la ma bi ngay dund laa la koy defal, duma xaar ba nga dee. Na ma laajuma la dërëm, laajuma la ambaloog, laajuma la ñaari dërëm, ñëwal taxaw ma teral la si digg Medina. Loolu kenn mënu koo woy. Pape Demba doon gor nag, gor la, ku gore, ku yéwén, ku am yërmande, nitu dëgg. Ndax nit ñi boo jubee rek ñu mere la. Pape Demba du làq-làqal dara. Dëgg fu mu ko fekk day taxaw wax ko. Boo ko dee mere yaa xam, soo dee jubawaat ak moom yaa xam. Ma pare nag, Pape Demba, 1 milliard boo ko dénkoon tey, soo ko fëggee nag Pape Demba ana 1 milliard yi, mu génneel la ko. Soxleel dërëmu doomu aadama soxlawu ko moom Pape Demba Ndiaye. Kon nag maa ngi koy ñaanal Yàlla bésam bi, ndegam taaliba Seex Saadu bu laa xaw ma lu du dugg bokkum soow, ñu seexal ma ñetti yoon, meetel ma ñetti yoon sa nim saat. Pape Demba bésam bii Yàlla na sedd guy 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 na galaas. Pape Demba lu mu si bëgg Yàlla na ko si Yàlla ak yonente ba defal. Lu mu si bëgg Yàlla na ko si Yàlla ak yonente ba defal. Yàlla na yegg ba mu kontaan si ak i mbokkam ak ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Yaa booy, ban théâtre nga xam ne ni maanaam joué nga ko te marqué na la, mën nga ñu ko expliquer?
Waaw, am na ñaari théâtre yoo xam ne joué naa ko bu marqué ma. Première bi mooy Wàcc sa njariñ.
Luy loolu?
Seex maay sa yaay, mooy bi ñu jëlee xale bi sànni ko village artisanat Soumbédioune.
Yaay ja sànni ko fa, Xadi Sow. Sama jëkkër moo doon Lulu Jóob, mu teg ko fa ne ko maa ngi ñëw, dem liir ba wacc ko fa. Sama jëkkër ñëw, bi mu ñëwee masuma am doom maag moom, mais bi nga xamee ne ñëw na, daw tëj liir ba foofa, yegg si daal di ñëw na ma mbaytu, ma ne mu ne ma jógal jógal, kaso ba lañ jëm. Man ko lu ñu wuti kaso ba? Mu ne ma man dañoo jël benn liir waccal ma ko foofa, xaw ma yaayam, xaw ma dara, tëj naa ko, wacc naa ko fa, nañ ko sànni. Ma ne ko déedéet nijaay, xaaral ma ànd ak yow ñu dem, comme sëy nañu ba léegi amuñu doom, suñu demee jël doom jooju. Mu ne waa, ma ne ko jël ko def ko suñu doom. Yaay ji nag di ko toppaat, di ko toppaat. Ma xam ne jigéen nga ëmb 9 weer, benn bés bi xaw laa rey, sa kilifa na la sa doom ji doo ko fi jure, sa doom ji du yaroo si kër gi, sa doom ji doo ko dugal si kër gi, nga dem wasin jël sa doom di ko sànni, te doom nu mu mel si ndey. Affaire boobu marqué na ma. Beneen bi si des mooy Yàlla yaana, mooy am sa doom, benn doom nga am ko si kër, fekk sa wujju amu fa doom, nga def ko mag, def ko yaay, def ko lépp, nga am doom benn si kër. Yow ngay toll di jooy doom, di jooy doom, di jooy doom, ba Yàlla may la doom, mu jël doom jooju nga tudde ko ko, mu dee la doom jooju ne doom ji du dund si kër gi. Béjjënu xar ba nga xam ne moom lañ ko ngéntee, ñu foqal ko ko, liggéey sa liggéey ba sa wujju takk ko pour boo dëgganteeg moom tànk doom ja dee. Yooyu yëpp am na théâtre yoo xam ne dafa ma marqué, ndax bi ma ko joué dama ko dund, dafa nekk ci man, dafa nekk ci sama deret, ndax dama xam ne jigéen am na yoo xam ne bu si tolloo suñ ko ko defee rek day daldi da lay daldi marqué. Loolu mooy pièce boobu, Seex Maay sa yaay moo ma gën a marqué samay pièce, moo ma gën a marqué samay pièce.
Avant ñuy tëj, Cheikh na Cheikh Saad Bouh wax.
Wa xeetu bi, xeetu bi fàtte. Oh, Cheikh na Saad Bouh dafa na ma lu rëy, ndax man par exemple sama maam Doudou Gaye Massar moo ngi Yacine Gaye, yaayu Abdou Diouf président, mooy seen mag, ak maamu Aminata Mbengue Ndiaye ak Gaston, ñoom bokk benn maam. Man sama maam Doudou Gaye Massar ak sama maam ma Koddu Sàll, ñoom la Seex Saadu bu seexaloon sa Kébémer. Man boobu judduwuma sax, fekkewuma ko, ndax fekkewuma jamonoy Seex Saadu bu, jamonoy Seex Taalibe ya laa fekke. Ma ñëw nekk xale, yéen xamu leen kipp koko, daa nga ko dégg daal, kipp koko. Foofu ay bisono fa nekkoon, ay pël dëkk fa, yooyu dëkk fa. Bu benn daayira amu fi, daayira bu am rek foofu la ñuy tëggee tabale ya. Borom néeg bii tey, borom kër gi, sama nijaay, bu guddi jotee rek ma romb cinéma ABC daw. Boobu xale laa, fu ma dégg tabale rek daw. Su ma dawee, sama nijaay Tiijaan la, sama papa, sama yaay xaadi Tiijaan la, ñoom ñëpp Tiijaan lañu. Mais man lu ma daan yóbbu si guddi gi ay 5 ans, 6 ans, xaw ma lan la. Su ma demee tabale ya, bu jeexee ma ñibbisi. Su ma ñibbisee, borom néeg bi dafa amoon saal boo xam ne saalu dóorukaay la. Doo daw, doo def dara, basang rek lay lal na la defee nun. Ñun loolu la ñuy yare. Su ma defee ne mu dóoro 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 dóor ba sonn, wax naa la bul génn ti guddi, wax naa la bul demati ci tabale yooyu. Ma toog guddi àjjuma bu jotee ma delluwaat si gàttal, di ko def, di ko def, di ko def, ba benn paa ñëw fii, mu ne sama nijaay: "Waaw yow sa dàgg, yow sa jarbaat bii, man dama fekk toujours nga di ko dóor." Mu ne ko: "Yow daa xamuloo kii, heure bu nekk tabale yi pël yooyu di tëgg, buñ ko tëggee rek mu dem si pël ya, ah, dem di seetaan, te foofu yoon woowu baaxul, ay bisoran la ak yooyu." Mu ne ko: "Du suba jot nga dóor ko?" Mu ne ah. Mu ne ko: "Bi nga ko dóoree ba tey dafa tax mu bàyyi ko?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Kon bàyyi ko mu dem." Mujj gi su may dem, sama frère borom kër gi mu boole ma ak moom, na ma àndal ak moom, bu jeexee ngeen ñibbisi. Ñuy di ko def, di ko def, di ko def. Ci gàttal, benn guddi fii sama néeg bi nekk, Ma tëdd di nelaw ak sama mag Ngóone Thiaw. Ma toog ba yàgg rek gis ñuy wax satatatatatatatat. Ma xool nii, mu mel ni xaalis bu weex bi la ñuy sotti ba mu doon montagne. Ma gis ki ku nekk ci kaw muuru def nii. Ma tiit si guddi gi, ma ne ko: "Waaw, yow yaay kan?" Mu muuru nii tiim ma. Ma ne: "Yow yaay kan?" Mu ne ma: "Man maay Seex na Saadu Bu." Rek ma def nii sama loxo, ma def nii sama loxo, daan ne Seex na Saadu Bu noonu rek, daal di gaañ sama sœur bi. Sama sœur bi gémmiñ gi toj. Mu ne sama yaay: "Fat Diallo, Fat Diallo, kaay, kaay, kaay." Mu ñëw, mu ne ko: "Mbayang day dafa wax Seex Saadu Bu." Sama yaay ne ma: "Seex Saadu Bu sama néeg bi, Seex Saadu Bu xëjul sama néeg bi." Ñu toog noonu, booba jën boobu ñuy wax fantar moo xew, moo amoon. Sama yaay dem jëndi jën boobu indi na ma, naa ko ko daggal. Amul waa sintóor, may dagg ci digg bi. Mu am benn meer bi ñëw ne sama yaay: "Salaamaaleykum." Sama yaay ne: "Maaleykum salaam." Mu ne: "Fatou Diallo." Sama yaay na ko baax. Mu ne: "Ah, dafa am benn sërif bu fii ñëw de, bu ñuy wax Sidi Biyo Wuld bu naana. Moom moo jëkk ñëw Sénégal. Sidi Biyo Wuld bu naana nee na dafa bëgg ay taalibe." Sama yaay daal dina ko, ah, mu ne waaw. Sama yaay na ko: "Bind ma." Sama yaay na ko: "Bind ma, bind ma, bind ma man." Mu ne ko: "Yow mag nga, duma la bind." Sama yaay toog ba yàgg nag: "Eh, ki géntoon Seex Saadu bi biig bay toj gémmiñu nit ñi, mi ngi nii si biir néeg, mu nga ne sa waaj ba, mu nga ne la di waas jën yi, demal nga ànd ak moom." Mu ñëw daan na ma: "Mbaye." Ma ne: "Ah, dangaa gént Seex Saadu Bu?" Ma ne ko: "Waaw, waaw, biig yaa xadi." Mu ne ma: "Ah." Ma ne: "Waaw." Mu ne ma: "Léegi bu ngoonee dañuy dem kër Saala Kase, fa la sërif ba nekk, dañ koy siyaar. Boo yeggee nag." Mu ne: "Waaw." Mu ne ma: "Da ngay wut kol nga muuru, boo yeggee ñu siyaar ko." Mu ne ko: "Waaye léegi nag?" Mu ne: "Da ngeen di indi ku nekk juróom benn." Xam nga juróom benn yi mooy lan? Aller retour rapide boobu, rapide 3 dërëm lay fay, 6 dërëm. Mu ne ñu luyee rapide aller retour, ñu luyee rapide bi. Sama yaay jox ma juróom benn, ñu dem. Sama yaay jox ma col bu mel nii, bu rouge, bu orange, presque rose la rek, ma sàngoo ko. Bi ñu yeggee, sërif bi, man ñemewuma ko, masuma koo gis, c'est la première fois ma gis leen. Ma ñëw rek, ñu toog si biir mbooloo mi. Sërif toog ba yàgg, mu ne Baye Cheikh Njiin, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ne ko: "Wool ma xale bële." Baye Cheikh daal di jël loxo yi teg nii, mu ne: "Déedéet, asal waxuma boobu, borom kol bu xonq bi laa wax." Yaa mu daal di ñëw ne ma: "Mbaye, jógal." Ma ne ko: "Ñemewu ma dem." Mu ne ma: "Jógal, du la def dara." Ma ne ko: "Ñemewu ma dem, Baye Cheikh, ñemewu ma dem." Mu ne: "Jógal rek." Ma daal di jóg. Naka laay jóg, fekk Sidi bi wëld bu naan sama sëriñ ba sa njañ lu rafet la, sama sëriñ ba nga xam ne bu daan jóg nim saat dañ ne wurus la làngoo, wëldu Mamad Fadel, taalibul xayaa jëli bul maxtaar, sama sëriñ bu rafet boobu. Ma ñëw, mu daal di jël manto bi muur ma, def ma nii si dënnam, téye ma ba mu yàgg, ba mu yàgg, ba mu yàgg. Mu ne: "Cheikh Khady Ba, Cheikh Njiin naa." Mu ne: "Asal bu ngeen fi indi bii moo nekk sama taalibe, ndax kii gis na sama maam Cheikh Saadu bu biig, ndax xetu Cheikh Saadu bi, xetu Cheikh Saadu bi mi ngi xeeñ ci moom." Lii moo ma dugal si xaadir. Ba may dem Nimsaat, manuma, ñemewuma tàggu sama yaay, ndax boobu nit ñaa ngi dee si désert bi. Boobu Nimsaat 200 lay fay. Dañuy dem ba Ndar, nga dugg oto bu ñuy wax xulumbaan. Xulumbaan côté bu nekk fukki ru ak ñaar lay def. Nga dugg si ànd ak sama papa Cheikh Saadu bu Diop ak Cheikh Njiin Njaay, ñu dem. Booba saxaar mi ngi fay 800 francs diggante Ndar ak Ndakaaru. Ñu takk ci drapeau bleu blanc rouge. Ma commencé dem Nimsaat, ñuy réer si àll bi, di réer si désert bi. Booba paa yi may àndal, ku si koo si gis mi ngi yor fetalu ñaari ngémmiñ, ñuy rey si naat yi, ñun ñuy suqi, ñuy fetal kéwél yi. Indi nañ fi sax ñaari kéwél yuy dund si di 25, ku nekk si wet set bi nekk mag, xam nga kéwél yooyu. Ñuy fetal kéwél yi, ñuy dund, ñu nekk si désert bi, si loolu la ñu nekk. Boobu Nimsaat boo koy wàññi juróom benn xayma la wala juróom ñaar, léegi ay étage la. Ma nekk si, nekk ak sama sëriñ, nekk ak sama sëriñ, sëriñ Adrame wala du seexal fa Sidi Biya, moo ma jëkk a seexal. Premier seex boobu mu ngi si 40 ans. At xaana wuldu bu naana dellu seexal ma.
Seex boobu 35 ans laa si am. Delluwaat seex bu mujj bi moo nekk si Korite gi passé. Te Nimsaat lañ ma seexale meetal ma. Ajanay naar dafa metti. Balaa nga ko daj di nga dugg loo xam ne di nga sonn, di nga fatigué. Du xaalis rek moo la koy jox, tarbiya yu dëgg moo la koy jox. Dama lax sama ndigg dugg si àll bi. Su ma daan togg damay taal mat di niit cin yi ba xam ne mu toll. Maag Faat Kiné Jeng, Faat Kiné Lum ñoo daan ànd ak Marème Jaxate ak Seex Ndey Siise. Boobu ba tey maa ngi si tarixa Xaadiriya. Sant Yàlla. Ah, li may tàggatoo mooy maa ngi ñaanal Sénégal gi yëpp jàmm. Di leen wax ne benn bopp kenn mënu koo xar ñaar. Dama bëgg tamit ñaanal sama kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp, ñu taxawaat Sénégal. Ku nekk na si wax, ndax benn bopp kenn mënu koo xar ñaar. Lii xew léegi ñaaw na, réseaux sociaux yi li muy génne ñaaw na, li ñuy def ak li ñuy wax ñaaw na trop. Ndax léegi dañ koy jël jumtukaay xasse te du pour xasse. Portable yi da nga siy dégg loo xam ne, gis si loo xam ne rafetul. Te gor soo ko tuumaalee wax ko lu nekkul si moom, même bu nekkoon si moom boo ko waxee rey nga ko te deewul. Kon ñu xoolaat suñu bopp, te nag ñëpp bokk ndey bokk baay, te xam ne Sénégal gii ñoo ko bokk. Ñu def si wax si lu rafet, yéenente jàmm, yéenente jàmm, ndax koo yéenewul jàmm doo am jàmm. Nañu yéenente jàmm. Man day sama xol bi perkaal laa ko def mu weex tàll, ñëpp jàmm laa leen yéene. Su ma sañoon nit ñi lekk di naan, ñëpp am si jàmm, kenn du am problème. Ñu delluwaat waxtaan, suñu kilifa diine yi waxtaanaat, ndax xale yi ñu dellu yaraat leen, ndax yar ba amatul léegi. Yar ba ñu yara woon bu njëkk amatul léegi, tax nit ñi talatuñu yare léegi. Ndax kër goo dugg yaa ngi fekk monsieur ak madame ñu nga yor seen portable, kaj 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 kaj. Kooku du yar doomam, doom ja tamit ma nga delluwaat fële di wax kaj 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 kaj. Dafa doy waar. Nañu delluwaat wanaat xale yi démb, cosaan dafa am solo. Ñu dellu xale yi wax démb, ndax bu njëkk àllarba jotaan wala dimanche dañ lay yóbbu sa kër bàjjen wala sa kër nijaay wala sa kër mag, ngeen xamante bu baax, mu wax la sa bopp, wax la fi nga bokk. Di ko xoolaat, ndax xale mooy doon mag, te bu ëllëgee si biir di nga joué loo xam ne ah di nga bëgg ñu effacé ko, wala nga jënd bande ba, wala bande ba lakk, te bande ba du lakk, booba yaa ko def. Bu ñu bëgg xaalis wala ñu bëgg siiw wala man maay diw ba jël rôle yoo xam ne waruñu koo jël, ndax ëllëg da ngay juri maam ngay doon ak mamaat, te ba ëllëgee si biir bu ñu la ko tegalee di nga am lu la metti te fekk sa trop tard. Nañuy xoolaat balaa ñoo jël, nañu xoolaat, nañu xoolaat bu baax a baax. Yéen nag maa ngi leen di ñaanal waa Medina TV, Yàlla may leen gudd fan, maa li may leen wér-gu-yaram. Seen lii ngeen yor Yàlla na doon rajo bu mag. Ni ñuy déggee rajo Youssou Ndour, di ko déggee El Hadji Ndiaye, di ko dégg Walfadjri, di ko dégg benn kii yépp, Yàlla na tollu noonu. Yàlla may leen gudd fan, may leen wér-gu-yaram. Li ngeen bëgg Yàlla na leen ko Yàlla ak yonent ba defal. Ah, bés bi nag ñor na ma, ñor na ma de, ñor na ma. Maa ngi koy préparé ak sama njaboot ak ñëpp, di ko préparé tamit ak samay sëriñ. Ndax keroog bi xale yi takk banderole bi, Abdou Aziz Tirera moo si jëkk ñaan xalifa am ak Modou Mbacke ak doomu sëriñ Afia ñu ngi si. Sama bés tamit ñoo may gunge, ñooy ànd ak man, ndax bés bee ma ñor. Ma seet si Pape Demba, fekk si Pape Demba. Ah, Medina daal ñaan naa leen bésu Pape Demba bii, téyel leen ma ko, fonkal leen ma ko, ndax damaa fonk bés bi, ndax daf ma ñor. Ndax Pape Demba fekkoon ma feebar de, mais moo ma pikiir. Pikiir bi ma pikiir nag moo ma wérloo. Pikiir ma Pape Demba pikiir moo ma wérloo, ndax daf ma wax lu ma neex, defal ma lu ma neex, ma jaare si wér. Yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen gudd fan, ñu dugg si bisimilaay, génn si bisimilah, alhamdulilahi rabil alamin. Yal nañ si Yàlla may ndam ak mbooloo mu jullit. Wasalaam,